Góor jàpp la tëddee la. Man daal xale jigéen ñi, ay copain kese nga jàpp ma tëddee ma six fois par jour, six fois ci journée bi nga tëddee ma ko ba sama taat yi deretal, deret bi di kii, ba pare nga tegal ma ci naan ma foo jëlee sa infection. Ah waa, kon yees six fois laa wax de, ma ne ko juróom benn yoon. Way doo samba, yow dangaa mën a encaisser sax ñu tëddee la ba sa taat yi di nàcc, sa taat yi di nàcc. Yow sa kaa mooy lan? Dangay génn ak benn waaye mu fen la.
Waaw.
Ne la dafa bëgg da nu ñu koy waxatee kër amul jabar, fekk dafa am jabar.
Waaw.
Waa, léegi nga yëg ko, fekk yow dalaa takk wala takkagu la ba nga koy yëg?
Non, dañ doon génn rek, takkaguma woon. Takkaguma sax woon.
Ok.
Léegi après si laa ko baal, ñu continuer nekk ensemble, mais bu ñu nekkee man ak moom dañuy sekk lu bari sax. Mën naa wax ni ay plus de six fois yooyu dañ ko doon sekk si benn jour.
Ah.
Ay plus de six fois ci benn fan.
Xanaa daa gaaw a daanu?
Non, man loolu non, du daanu, du gaawul daanu sax, mais comme par exemple je passe la journée là-bas et la nuit dañuy nekk dañ ciy nekk.
Wuy ma Xarit, juumoo ci chiffre bi, six nga wax de, juróom benn.
Non, je te jure, billahi, caaxaanuma, wallahi.
Te yow sa taat yi rien, ça va?
Am na benn photo bu ma la envoyé sax, gis nga ko.
Xaaral ma génn ci kaaw kii nii te dugg ci sa xaar xaara. Yow sa photo gisu ma chérie nag, boo envoyé photo doo ne envoyé naa la photo. Ah, yow tam gisuma ko woon. Oh, xam nga ni lii la ni yow xarit, lii la ma chérie.
Yaa ngi gis loolu noonu.
Ma chérie, lii la la.
Saignement la en fait.
Moom moo la soq ba sa taat yi nàcc nii?
Waaw.
Waaye yow xanaa amoo gémmiñ?
Affaire bi yemul foofu de. Bi ma ko waxee après, bi ma ko waxee, man je pensais que dama amoon beneen feebar bokkut ak kii bi quoi, comme genre infection wala dara. Man ma ni ko man dafa mel ni dama am infection. Après mu ni ma boo paree nga wax ma infection bi fan nga ko jëlee.
Et?
Après mu ni moom def na ay test, il n'a rien, donc affaire bi ci man la jógee quoi.
Te ba léegi mu ngi lay tëddee six fois par jour?
Non, le lendemain message ma ni ma mënatul nekk ak man parce que voilà, dama nekkoon charge de moom. Nana ni nana non comme ça.
Mu bàyyi la comme une malpropre daal.
Oui, c'est ça.
Ah, wuy ma, mbaa yaa ngi dem ci gynécologue pour defar sa taat yi?
Waaw, maa ngi dem.
Gynécologue bi neewu la foofu bayaalu xuja bajaan la?
Non, kiiwul noonu sax, ça va quoi.
Te yow saa yu la daan tëddee deret bi nii lay sarararee nii?
Non, c'est la première fois mu dal ma.
Góor jàpp la tëddee la. Man daal xale jigéen ñi, ay copain kese nga jàpp ma tëddee ma six fois par jour, six fois ci journée bi nga tëddee ma ko ba sama taat yi deretal, deret bi di kii, ba pare nga tegal ma ci naan ma foo jëlee sa infection. Ah waa, kon yees six fois laa wax de, ma ne ko juróom benn yoon. Way doo samba, yow dangaa mën a encaisser sax ñu tëddee la ba sa taat yi di nàcc, sa taat yi di nàcc. Yow yaa ko fa am nag xarit. Ay, xanaa moom awra King Kong la yor, kooku Yàlla sàkku ko King Kong, rakku King Kong la.
Man de dama yaakaaroon sax daa am lu muy jël, man affaire bi ma jaaxal parce que à chaque fois bu ñu sekkee ba pare rek, après moom day reprendre at, danaan ma il a encore envie de moi.
Dafay daanu rek yéegaat daal di demaat amaat beneen.
Enchaîné waat, oui.
Te moom daanu bu ne bu laalante bu nekk ñaata temps lay def xanaa?
Am na benn bu nga xamante ni je pense ça a duré 2 heures de temps, mais boobu moom on l'avait fait trois fois.
2 heures de temps boo xam ne wàccu la. Ah, mun naa ne de kii taatam yëpp deret la, nga naan ma fii ba ak munul ne. Mun naa ne de kii dañ koo laal ba taatam yëpp deretal, dañ koo laal ba muy lool. Mu ne nàng rek parce que pourquoi? Parce que daa nopp waa ji te bëggul waa ji bàyyi ko. Mu bàyyi waa ji tëddee ko ba douche ba lépp kii ba noonu te kii bi chaise anglaise bi. Xam naa dafa dem di fa laabu deret ba yépp tëddee ko ba mu ba taatam yépp deret deret di ca sottee ko. Eh waay ndoo samba. Ah waaw, ah waaw, te mu ngi nii bàyyi na la, tëddee na la ba mooy loolu ba pare bàyyi na la xarit. Lii ci gën a lii dee ci gën a doy waar. Ñaata at nga am?
J'ai 26 ans.
Moom moo njëkk ci yow?
Non, non.
Wuy ma, tëdd bi moom doo ko arrêté wala?
Waaw, arrêté na kay, dem naa xool gynéco.
Non, waxuma waa ji moom bàyyi na la, waxuma waa ji, waa ji moom bàyyi na la. Ñeneen ñi ñëwaat laa wax, est-ce que tëdd gi doo ko araamal?
Man kay bëggatuma sax, doy na sax.
Ah xarit.
Ñemeetuma sax wax ak góor.
Waaw, parce que yii moom boo koy reeree léegi nga fande de. Ma ne ko lii moom boo koy reeree moom benn góor du la satisfaire de, franchement parlant. Yii mooy andi yenn saay nga laal jigéen ba fajar du yëg dara. Ba fajar.
C'est ça.
Dangay rëng-rëngee ba yow ci sa bopp yaay mujj jël sa yaram dugal ko ci biir aana te dara du baax, du sentir.
Des fois j'avais pas envie, mais je pensais qu'il me forçait quoi. Da doon à chaque fois dama ko waxee ni ko j'ai pas envie, moom day insister di insister. Vu que man bëgguma ko woon bañal dara, donc.
Déjà yow jigéen boo amul envie ñu tëddee la rek loolu kaa la. Yow amoo envie ñu tëddee la rek lu méttee ngi noonu, lu doy waar, lu méttee ngi noonu. Benn rek yow buñ la ko joxee, mais yow saa yoo gisee waa ji six fois la lay tëddee, bu minimum ba minimum, bu ndawee ba ndaw, six fois la lay tëddee ba pare toogee ne la ba pare daa am jabaran. Lii laa leen di wax, moytu leen borom jabar yi, moytu leen borom jabar yi. Célibataire sax a tane borom jabar yi, sérieusement.
Xama woon ni ba xam dafa am jabar. Je savais pas qu'il était marié.
Waa, xamoo woon, mais moom il est marié, il est marié ma chérie, ndax il est toujours marié sax. Non, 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 yow lii éviter ko de ma chérie. Lii moom boo koy reeree léegi nga fande. Bu fekkee da nga jàpp ne góor ñi buñ la tëddeewee rek dañ lay lële, six fois c'est trop ma chérie. Même benn yoon boobu bu duré longtemps sax dafa bëri. Waxuma la ak six fois góor tëddee la ko ma chérie, ba photo bi nga ma envoyé nii sa taat yépp di génnee deret. Tëddee la fu ne mu bërti bërtee la fu ne mu ëlbati la fa fu ne mu jaarale la fu ne mu aj la fa aj la. Di la tëddee comme kuy tëddee mala, mu mel ni ku koo def dara muy venger wu ci sa taat yi. Li ma koy waxee nii sax sama yaram baa ngi daw te dama laa yërëm. Xam nga moom mii bëgg waa ji ndeysaan moo tax mu jox ko boppam nii. Te xoolal, xoolal doomaraam ji fu ma mujjee ak moom. Bàyyi ko tëddee ko comme mala ba pare bàyyi ko comme ni ñuy bàyyi comme bàyyi ma daal. Ba pare du ca yam de, day jàllaat ci moromam. Ñoom nii lañuy def, dañ lay tëddee ba sa aanalax, après ñu jéggi la jàllaat ci sa morom. Borom jabar yi la yii lañuy def. En tout cas ma chérie, courage.
Dama ko waxee ni que dama am saignement, ci laa commencé gis changement de comportement bi mu amoon envers man.
Day bañ a am problème moo tax mu bàyyi la, sinon da doon continuer di la tëddee de, mais day bañ a am problème.
Man kay loolu laay xam. Bi ma ko waxee affaire bi ci laa commencé gis ni mu doon retiré woo.
Man yéen a ma mën de. Nee naa leen man mii di fi wax waxu laalante chaque jour, ci laalante rek laay dox sax. Man tëddee wuñ ma ba sama aana lax non seulement, waaye bu ma amul envie man góor du ma teg loxo. Envie laa la wax de, sama jëkkër pourtant le maa ko lewul domb de, waaye bu ma amul envie du ma teg loxo. Pour lan?
Jigéen boo amul envie, laalante bu safa ngi noonu, laalante bu fàdda ngi noonu, bu amul benn saveur. Yow nga bëgg ñoo tëddee. En tout cas, ma chérie, courage lañ lay wax, te nga arrêté tëdd gi, ma chérie, ngir Yàlla, arrêté tëdd gi ba jëkkër ñëw, s'il te plaît. Nga defaraat sa aana, tëjaat ko.
D'accord.
Non, waaye lii six fois. Ah, allo? Non mais sérieusement, yéen da ngeen di caaxaan.